Jóg ni nangam. Nit ñi di ci arnaqué ay nit. Nit ñi di ci def lu bon. Maanaam fawaid yi nekk ci asraar ak valeur bi ci nekk mooy lan?
Waaw, Serigne Moussa, al asraar baat la bu doy waar, ndax mooy secret yi, les secrets. Kon secret nag buñ koy weer ci am pénc nekkatul secret. Loolu nag dafa waxi baatin la. Ndax secret daanaka mooy loo xam ne bu ma la ko joxee, boo ko jëfewul doo ko gis. Li may joxe ni yëpp ay secret la, mais boo ci jëfewul doo ko gis.
Parce que maanaam lu tax tey jii gars yi daan sol daal dem di bayal nit ay nawet, di yëkkati alal ju bari di ko jox nit pour am benn kayfiya wala benn secret. Lu ndaw yow nga toog tey, wax nañu sax yéene ji nga am, mais di ko joxe loo xam ne gratuit la.
Waaw, xam nga sëñ Moussa, Alxuraan mooy wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin.
Dëgg la.
Ba Yàlla di wax wa huwa ma anfaqtum min fiddatin wala min fulusin min shay'in, kon lépp dugg na.
Dëgg la.
Ku joxe xam-xam te Yàlla tax, Yàlla jox la lu ko ëpp. Ku joxe alal, Yàlla jox la lu ko ëpp. Te dañ ne xam-xam rek ngay joxe muy gën di barkeel, di gën di dolliku. Xaalis ngay joxe muy gën di wàññiku.
Dëgg la.
Te sax du wàññiku, day nuru lu wàññiku waaye day dolliku.
Dëgg la.
Waaye gis nga fawaidul asraar, mu njëriñu asraar. Asraar su ma la waxee dama naan mooy tariqatu suufi, mooy yoonu gaa yu baax yi nga xam ne ay suufi yanke lañ. Dafa dem nag ba bëgg a yàqu, ndax asraar dafa tàmbalee ci ay tur Yàlla, jeexee ci ay tur Yàlla. Kon Yàlla rek a fa nekk.
Bat an wa xatman yëpp.
Ma ne la boo tàmbalee ibtidaan lool la, intihaan lool la. Tur Yàlla koy ibbi, tur Yàlla koy tëj. Bépp ñaan buñ la jox, xoolal buñ naan da nga tàmbalee ci astaghfirullah, koy jégalu du Yàlla. Boo koy tëj nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla yonent, Yàlla yonent bi ñoo fi ne.
Wallaahi, wallaahi.
Kon amul lu ñagas wala lu mën a gaañ, déedéet. Yoon woowu nag gaa yu baax dañ caa jaaroon di jaamu Yàlla, yor tur, di doxal tur wi. Yàlla nag mënoo koo nekkal, ndax Yàlla moo ne man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Su ma xëyee ci toolub Yàlla, bu ngoonee Yàlla may fay. Mooy waral ñu ne asraar doonoon lu doy waar. Yow boo amee soxla Moussa, da ngay xëy sol saw daal dem uti.
Dëgg la.
Man su ma amee soxla damay yóotu sama buntu tëj. Yow boo amee soxla ci sa xel ci nit lay dem li ci ëpp. Xaama dem waxtaan ak moom nangam nangam. Borom tur Yàlla boo amee soxla xelam ci Yàlla dong lay daj. Mu jël kurusam jàkkaarloo Yàlla, diis ko Yàlla faj aajoom. Loolu nekkoon yoon woowu gaa yi di nekk ci Yàlla ji rek, nekk ci Yàlla ji rek ba Yàlla fekk si leen, barke bi tasaaroo. Léegi nag yoon woowu dafa bëri njëriñ, des na ci fal nit. Moo waral ngay gis ba tey nitu nguur yi di daw di jëm ci bunti wàllu yi, te mu sañ ñu ko bañ, ndax li fal ak folle Yàlla moo ne qul illahumma malikal mulk. Kon kay leer na, qul illahumma malikal mulk. Bu ne nee ku moom nguur, neel Yàlla moo moom nguur. Nguur ku dul Yàlla moom ko. Moo waral borom jiitu réew yéeg ñépp dañuy màbb dem ci nit Yàlla yi, ba keroog nag saa di taxaw du dañ. Kon fañ daan dem tur Yàlla lañ fay fekk, mooy asraar. Problème sëy yi ci àdduna bi di tas di yëngu, asraar ko daan réglé. Da nga daan dem ci kër kilifa fekk fa ñeenti soxna, kenn du sëqat, tur Yàlla rek lañ téye seen kër. Dañ ne la tur Yàlla ba ci avion yi di naaw ci tur Yàlla la ñuy naawee. Kon lu wér la, mu nekkoon loo xamante ni science la boo xamante ni lépp ci tur Yàlla la. Ndax yaa ma ne qul adu llaha wa adu Rahman ayyaama tad'u falahu asmaul husna.
Dëgg la.
Yàlla mu ne woo ma ci Allah wala nga woo ma ci Rahman, lu ma leen di wooyee sax ci sama tur la bokk.
Dëgg mu ne ud'uuni astajib lakum.
Astajib lakum. Lii noonu moo tax gis nga loolu yëpp nag dafa nekkoon loo xamante ni dafa nekkoon maanaam valeur bu mag a mag boo xam ne mag ñi dañ ko xamoon, téye ko di ci dund. Léegi dem ba jamono yoo xam ne nag léegi dafa mujj nekk business. Li ma sama benn waay nee na daa am rawaan boo xam ne dañ ko wax business yoshin. Business yoshin nee na dafa am rawaan bu tudd noonu. Maanaam léegi ku daw rek amoo foo jëm, xam nga ne kër gi amul bunt, kenn du leen doo fi lasaraare. Bu la neexee nga ñëw Ndakaaru xool appartement ba gën a cher nga luyee ko. Ku la naan doo fi dëkk.
Kenn.
Boo xëyee dem ci internet bi daal di toog wax, bind seen numéro joxe, ku la wax kan moo naan doo fi wootee?
Kenn.
Mais kan mooy mën a wax ne kii borom xam-xam la wala kee borom xam-xam la?
Résultat yi.
Kon mu ngi noonu. Ba ci def tamit aussi, ginnaaw bi nga xamante ni xam-xam bi daf lay tënk, gis nga asraar muy loo xamante ni boo ci nekkee da ngay am sakina, li ñu naan paix de l'âme, nga am daluk xol, am daluk xel, parce que Yàlla moo la tënk. Xam nga tey kii xelam nekk ci lu dul Yàlla amul jot beneen.
Xanaa loolu mooy delluwaat ci li nga wax sànq ni tur Yàlla la tàmbalee ci la yem te ala bi zikrillaahi
tatma'innul qulub. Mooy tumaaniyatu boobu ñuy soxla.
Dëgg la.
Dal googu nit gi, jullit gi bu àndeek dal rek du def lu ko Yàlla di mere li ci ëpp.
Dëgg la.
Ndax boo meree, asraar dalay delloo ci ak dal. Ndax am na fu ko Alxuraan waxee: saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samawati uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi saraay wa daraay wal kaazimina al ghayz wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Loolu mooy asraar. Da ngay daw di njëgg sa njëggalu borom rek ngay njëkkante yow waxtu ne yaa nga astaghfirullah, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam, bismillahi rahmaani rahim. Ci yooyu rek sa làmmiñ bi daa dem ba da cee paralysé. Ngir lan? Gis nga ne am na àjjana ju Yàlla dig, yu la Yàlla dig yoo xam ne moo ëpp asamaan ak suuf.
Kon su ma déggee nit da nga gëstu sax asraar te jublu woon sax woote ci.
Waaw.
Da ciy jublu woon ubudiyan lillah.
Moom Mooy tàmbali bi, sëñ Moussa.
jaamu Yàlla.
Ibtidaa an tàmbali bi mooy lépp looy def jaamu Yàlla ci jiitu. Xam nga tey mës naa wax ne Alxuraan dafa wax ne sirran wa alaaniyatan. Boo joxe sax lu lox, ku joxe sirran Yàlla dina la bindal yool, ku joxe alaaniyatan di nga am yool. Même ki jugoon nga xamante ne intérêt la taxoon mu dugg ci asraar, day mujj xam ne asraar jaamu Yàlla la, ndax dafay téye tur yi di ko ibbil ay buntu. Moom nee naa àdduna lépp dafa mel ne miir boo xam ne da nga jàkkaarloog moom, tur Yàlla yoo koy dajji. Benn yaa Allah, benn birig fàq, yaa Rahman, benn birig fàq, yaa Rahim. Moom ngay def di def ba mujj gi lépp leer ci yow, nga janoog nag mbóot ya. Su ko defee may waral nit di xam lan moo war a xew suba, ci tur Yàlla la koy xamee.
Kon fattaqullah wa yuallimukumullah.
Waaw, da ittaqullah wa yuallimukum ba tey. Boo ko ragal Yàlla rek, Yàlla da lay xamal.
Da lay xamal ci
xam al ilmul xayb la lay xamal. Xam nga tey Yàlla daaraam daaraam maanaam nekkul lu hasard. Soo xoolee maanaam dëppale gi ñuy dëppale léegi tur Yàlla yi ak mbir yi, daf lay wan ne kon maanaam daaraam du hasard. Ma joxe benn misaal. Léegi bu ñu waxoon tey ñu ne dañuy jël bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim siiw na ci 1027 adadam. Siiw na ci 787 adadam. Siiw na ci 786 adadam. Waa léegi nañ jël 786 ñu xool lan la ñuy jox pour ñu xam ndax kon bismillahi rahmaani rahim lan moo tax mu am doole. Sëñ Moussa, boo ne Allahu muy Yàlla, nga ne Muhammadu muy yonent bi salaa salaam, nga ne Jibriilu muy njiitul malaayika yi, nga ne alquraanu muy ndey téere yi, boo ko boolee 786 la lay jox. Allahu, Muhammad, Jibril, alquran mooy basmala. Kon ndekete bu ma nee bismillahi rahmaani rahim tudd naa ñëpp, bàyyuma kenn. Waaye léegi nit mën naa toog nag bàyyi yitteem yëpp, jublu penku, sellal jëmmam, génne ay caaxaan ci boppam, janoog Yàlla di ko bàkk naan ko bismillahi rahmaani rahim, ci sa tur wi laay tàmbalee. Ci yenn tur mu ne ñett yi, allahu rahmaanu rahim. Nga xam ne dafa jàppaat ruux ak nafs, muy wax ismu jalaal. Ndax ni mu ko jàppee mooy ñetti turu Yàlla ñoo nekk ci biir bismillahi rahmaani rahim. Ndax bismi dafa ne bi ismi, maa ngi tàmbalee ci tur yi. Ñu ne leen tur mu ne allahu rahmaanu rahim. Soo jëlee allah, jël Rahmaan, jël rahim, da ngay am 623. Soo jëlee 21 araf yi nga xam ne moo nekk ci fatiha, muy arsata maksu wal qabidu xatta danzaxiyu, nga dolli ko ci da ngay am 644, muy ruux nafs. Nga gis ne kon daaraam du hasard. Nga ñëwaat daal di jël basmala ci 787. Lan moo tax kon léegi ma war a mën a soxla xaalis daar daar, Yàlla indil ma ko? Ma bind alfiddatu sarian, damaa soxla xaalis bu gaaw, boo ko bindee 787 la lay jox, alfiddatu sarian.
Alfiddatu
sarian, waaw.
Sarian.
Ci lu gaaw.
Te mooy lu gaaw.
Turu Yàlla la sax, sarian, yaa sarian, kon xam ne allahu sarian.
Dëgg la.
646 daanaka basmala encore. Nga jóge ci.
Foofu ñu ne ah, 1027 yi kon moom lu mu la jox, mën a bindal li fuluusin sariyaan, ndax dañ ne fidda ak fulus, gars yi sax ne nañ fulus ëpp doole. Li fuluusin sariyaan, ngir alal ju gaaw mu jox la 1027. Waaw sëñ bi nag, léegi lii ku ci nekk teraangay àdduna ak àllaaxira nga ci. Kon lii moo nekkoon cëslaayu asraar, ndax tey dëppale boobu kenn mënu koo bañ ci asraar. Ndax tey su ma nee Serigne Moussa Thiam, Moussa Thiam yi bëri nañ de, waaye bi ma yor numéro moom du ma ko jaawale.
Dëgg la.
Fu ma composé rek dama naan ah sëñ Moussa, dama laa soxla woon de, nangam ak nangam, du ma nattam ndax ne Moussa la. Waaye bu ma yor numéro moom Moussa yëpp, Moussa Thiam yi bëri nañ ci àdduna bi.
Maanaam duñ ci benn chiffre.
Mu ngi noonu. Léegi tur Yàlla itam noonu la. Su ma amee aajo damay xool aajo ma ban tur la dëppool, ma dàkk ko fa.
Rawxaaniya ba.
Day dox.
Xuddaam ya.
Léppay dox. Foofu dem dinaa fa leeral dara. Bu ñu demee ba ci biir ba asraar commencé développé, tappalekat yi dugg, woote woo jinne, ñu woote rab. Léegi nag affaire ba jaxasoo, mu doon ab am xaw ma nu mu tudd, maanaam fecc moo xam ne daal ku fay neex jaar sabar ko tas. Léegi su ko defee kii ne la jinne ak rab bokkuñu. Gis naa ci ay débat yoo xam interposé yoo xam ne dara leeral ci bopp nit ñi, te rab amul, jinne moo am. Benn kilifa nee na ma rab boo waral baat bi boo daanoo da ngay rëppi rëppi, ñu ne moom la day rëppi rëppi, ñu mujj gi ñu ne daa ami rab. Waaye jinne moo am. Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Yàlla li lañ wax ci Alxuraan.